Internautes, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñuy am mbégte, kontaante ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Tey nag ñuy am mbégte bu baax a baax, comme ni ngeen ko xamee, chaque jour ñu ànd seeg yéen seen émission bi nga xamante ni mooy Top People. Mbokkee xarit yi, ñu leen delluwaat di leen nuyu, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni waxtu wi ñi ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu également ñi nga xamante ni ñi ñuy andi seen ay commentaires. Vraiment kontaan nañ ci loolu bu baax a baax. Waaye mbokkee xarit yi, tey nag dañuy ñëw nag ci la grande diva de la musique sénégalaise, muy ki nga xamante ni tey, macha Allah, teewal na fu nekk Sénégal, nekk ki nga xamante ni tey lu tax ñu bokk tey ci ki nga xamante ni dañ koy sargal, muy nekk na jigéen ji nga xamante ni jigéen ju mën góor la, nekk ki nga xamante ni tey bokk nañ si ñi nga xamante ni ñoo dugal disque d'or fii si Sénégal, nekk ki nga xamante ni ñëpp dañ ko respecté, ñu koy wax Coumba Gawlo Seck. Mbokk yi, xarit yi, balaa ñoo dugg nag tey ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi, dañuy dem xooli benn clip bi nga xamante ni clip bi clip bu triste la, ndaxte bi muy génnee clip bi, nekk na clip bi nga xamante ni képp koo xamante ni déglu nga ko rek, sa yaram am na lu mu doon sentir, muy clip bi nga xamante ne moom mooy Womaale. Ñu dem xool ko, dellusiwaat fii suñu plateau Top People.
Maleyo, maleyo, ala torodo mal jakayo. Ejiyo ye yo mama ye. Yo male yugo mati maysa Samba Jeylaani leyti ngalanka Amar Mawla Ousmane Sigi Paate Samba la gànjuleen ala torodo mal jakayo. Ejiyo ye yo mama yo. Yo maleyo maleyo kon ala torodo mal jakayo.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen na muy clip bi nga xamante ni, macha Allah, Womaale ah, nekk clip bi nga xamante ni Yomaale, clip la boo xamante ni boo koy déglu dafa am loo xamante ni da nga koy sentir, ndaxte clip mën nañu wax ni wayu traditionnel la si way, ah, wayu traditionnel la si way, mu nekk loo xamante ni ñi ko seetaan ñëpp, ah, am na loo xamante ni jot nañ ko sentir. Waaye Coumba Gawlo, mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, artiste la bi nga xamante ni teew na fu nekk Sénégal. Gis ngeen actuellement nii lu tax tey ñu koy rendre hommage. Artiste la bi nga xamante ni actuellement nii gis ngeen li nga xamante ni moo ko dal, mu nekk loo xamante ni vraiment sénégalais yëpp, wala sax dañuy wax képp koo xamante ni artiste nga rek à travers le monde entier, ah, bokk nga si ñi koy soutenir, ndaxte gis ngeen moment bii nii def na benn pause boo xamante ni dafa am li nga xamante ni moo ko dal, muy feebar bi nga xamante ni moo ko dal ci voix am, ah, nekk artiste bi nga xamante ni vraiment ñëpp ko respecté, ndaxte bokk na si jigéen ñi nga xamante ni mën naa wax ni ñoom ñoo njëkk a gëm seen bopp, bokk si jigéen ñi nga xamante ni tey bëri na li nga xamante ni doon nañ teewal Sénégal ci àdduna bi yëpp. Tey lii dal ko, mu nekk loo xamante ni tey vraiment képp koo xamante ni damay wax ni rek sénégalais nga rek, vraiment am na loo ci sentir, mu nekk loo xamante ni kenn xaaru ko woon. Mais nag comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, jaam pexe Yàlla ak dogalam, ndaxte ñëpp xamoon nañ ni période bi koy lii di dal mi ngi doon préparé li nga xamante ne moom mooy album. Waaye di ko wax rek na gën a continuer rek di faju, place am mi ngi fi, ah, te ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppee également aussi tamit ñi ngi fi di ko xaar. Ni ñuy def rek, mbokk yi, xarit, comme tey spécial Coumba Gawlo Seck la ñuy def, dañuy demaat rek xool Clip bi nga xamante ni def na ko muy Cool. Cool, boo leen ko déggee, clip la bi nga xamante ni macha Allah, message yu am solo la si def, àndoon ceeg ki nga xamante ni suñu maam la, muy Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moom moo géroon li nga xamante mooy percu yi. Ñu def si lu am solo, ñu dem xooliwaat ko, dellusiwaat fii suñu plateau Top People.
Sa sëy bi yëngoo, sa xel di sikki sàkk, noon yi bëgg laa fakkatal, boor yi sëkkatal la, fii ni wuute lool, jamono metti lool. Soo kuulee yoon wi nga war a jaar, dina gën a leer ba loo ca mën a def. Dina doon li gën ndax ànd naag leer ba bu ëllëgee réccu du ci am. Xool bi feese, njaboot gi jaaxal la, guddi metti lool, sa xel di sikki sàkk, noon yi bëgg la fakkatal, boor yi sëkkatal la, jamono metti lool. Su pënd bi wuree ba këlëb la, yow na nga kuul ba mu dal, nga yokk sa ngëm ak sa paste, fas yéene faj ci na mu gën a rafetee. Na nga kuul. Yenn saay coono àddina jiital la ba nga gëlëm, bu ko defee nga foog ne dootoo ca mën a génn. Bala ngaa wax, bala ngaa jëf ak lu mën a am. Yenn saay coono àddina jiital la ba nga saa.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen muy clip bi nga xamante ni Cool, clip la bi nga xamante ni macha Allah, boo leen déggee, surtout boo leen xoolee arrangement musique bi, da ngeen sentir ni sabar yi da cay génn bu baax a baax. Àndoon ceeg ki nga xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla xare ko àjjana, muy suñu maam Doudou Ndiaye Coumba Rose. Gis ngeen liggéey bu am solo boo xamante ni def na ko ci morceau boobu muy Cool. Cool nag, soo leen déggee message yi, li si gën a am solo, parce que xam nga Coumba Gawlo, mbokk yi, xarit yi, boo leen xoolee, bokk na si artistes yi nga xamante ni mën nañu wax ni ñi dàq bind si Sénégal ci la bokk. Parce que moom, bu ñu xoolee ay sonam, da ngay gis ni toujours si thème lay waxee, si ay son toujours ci thème lay waxee, lay waxee. Mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Bu ñu xoolee également ci jaar-jaaram, Coumba Gawlo bokk na si artistes sénégalais yi nga xamante ni tey bëri na lu ñu def featuring ak ay artistes yi nga xamante ni soit moo xam yeneen pays africains yi la wala bokk niveau international la. Xam nga, bokk na artistes yi nga xamante ni bëri na lu ñu def ay featuring. Coumba Gawlo bokk na si artistes yi nga xamante ni yu ëpp ouverture la, te loolu dafa am solo. Parce que li may faral di wax saa su nekk rek, musique léegi dafa toll foo xamante ni nekkatul concurrence. Musique léegi industrie la, musique business la. Te bu ñu xoolee Coumba Gawlo, loolu da ko réussir. Parce que tey bu ñu xoolee récemment, avant li ko dal nii di ko dal, bëri na tey ay featuring yi nga xamante ni def na ko ak ay ndaanaan, te loolu dafa am solo trop trop ci artiste. Bu ñu xoolee, yàggul dara bi ñu ko fi tuddee li nga xamante ne moom mooy làmb, moom la ñu wax ni moom mooy la seule personne boo xamante ni gis nañ tey ñu tuddee ko fi bis, ñu gis képp koo xamante ni ambassade nga nekk fii si Sénégal, képp koo xamante ni kilifa nga nekk ko sax Sénégal, nga ñu wuyu si ko si bis boobu. Mu nekk loolu day firndeel ni rek moom artiste la boo xamante ni tënku woon boppam, artiste la boo xamante ni mën nañu wax ni à travers le monde presque mën nañu wax ni ñëpp ko respecté woon. Kon Coumba Gawlo, ñu ngi lay wax rek nga faju te gaaw ñëwaat. Ba tax na mbokk yi, xarit yi, balaa ñoo ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy ci clip bi, damay nuyu bu baax a baax Nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Ndiaye, moom ñu koy nuyu di ko bégge bu baax a baax, ak ki nga xamante ne mooy le grand rappeur l'Islam. Du ma fàtte aussi tamit sama mbokku waalo waalo yi, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, ak sama mbokku xalpulaar yi. Xam ngeen léegi nag damaa dugg si xalpulaar yi nag. Léegi dama dugg si xalpulaar yi, xam nga moo tax sama mbokku xalpulaar yi maa ngi leen di nuyu di leen béggee bu baax a baax. Waaye du ma fàtte aussi tamit sama mbokku bambara ak sama mbokku soose yi, ñoom aussi tamit, manding manding kool noonu lañ ko waxee, ñoom tamit maa ngi leen nuyu di leen bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee nag, tey spécial Coumba Gawlo Seck la. Ni ñuy def rek mooy dañuy demaat xoolaat beneen clip bi nga xamante ni Sio, ñu dem xooli Sio, dellusiwaat fii suñu plateau Top People.
Somi wudi yaade berakada ko abundu kumba berakada ko. Mami haldu tawari berakada ko abundu kumba berakada ko. Siole berakada ko. Siyo, siyaya, siole berakada ko. Siole berakada ko. Kule, kule, benalu wolela, samba ya lumbe. Alunata nyakole la, bena wulolela, samba ya lumbe. Salamu ale Bundu, Bundu min mi salmini on. Mi deyi mana Bundu, mi werti juuɗam, ñaagiima wondu waa.
Waaw, mbokk yi, Siwo mi ngi noonu, nekk clip bi nga xamante ni moom la Coumba Gawlo Seck def, comme ni ma leen koy waxee rek, parce que moom ay clipam, macha Allah, da ngeen di gis ni ay clipam, franchement, toujours gis nga nii lay demee. Gis nga, da ngeen di gis day andi ambiance, mais également da ngay gis ni qualité d'image day nekk loo xam te ne lu am solo la. Mais ñuy remercier bu baax a baax, parce que image yi di ngeen ko gis léegi, muy li ko dal bi mu ko dalee, ñëpp gis ni ki nga xamante ni tey mooy le roi du mbalax, ñu koy wax Youssou Ndour. Gis ngeen moom également dem na seeti ko, dem na seeti ko, vraiment di ko encourager, àndoon ci ki nga xamante ni moom mooy Bouba Ndour, ñu def geste boo xamante ni geste bu rafet la. Ñu gis image, photo yi di ngeen ko gis léegi-léegi, muy Youssou Ndour, Bouba Ndour, Coumba Gawlo Seck, ànd ceeg xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, parce que Coumba Gawlo Seck, macha Allah, lu tax ñuy wax ni nit ku baax la, ndaxte dañuy gis am na bëri na xale yi nga xamante ni tey ñi ngi biir këram, moom moo leen yar, mën nañu wax ba mu màgg. Dañuy leen di bàyyi rek ngeen xool, découvrir photo yooyu nga xamante ni àndoon, photo yi nga xamante ni mi ngi si, dama leen bàyyi rek ngeen xool ko, muy photo yi nga xamante ni ànd na si ak Bouba Ndour ak Youssou Ndour. Loolu day firndeel rek encore une fois, Youssou Ndour toujours mooy li ñuy wax rek, mooy le grand. Parce que lu tax mooy le grand mooy gis nañ tey bi loolu amee rek, automatiquement bokk na si artistes yi nga xamante ni ñoom dañoo déplacé wu dem ba ci këram, dañoo déplacé wu dem ba ci këram, ànd ak Bouba Ndour, vraiment andi ko seen soutien, wan ni ko àdduna lépp loo gis rek ay tolof tolof mënul ñàkk si doomu aadama, mais l'essentiel bu amee rek nga gëm Yàlla, nangu ko, faju, après li des rek nga teg su loxo Yàlla. Mais en tout cas loolu ci mën a dégg rek mooy Coumba Gawlo Seck, en tout cas musique bi soxla nañ ko, ñi ngi koy xaar, te xam naa du yàgg dara, incha Allah dinañ ko gisaat. Mais may jaajëfal bu baax a baax aussi suñu partenaires yi. Xam naa bientôt incha Allah di ngeen gis publicité yi, muy waa Bébé Taille ak waa BS ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Elise Santé. Ñoom aussi tamit suñuy ay partenaires lañ. Xam naa incha Allah bientôt di ngeen gis publicité yi ñuy commencé di ko dawal. Waaye mbokk yi, xarit yi, comme ni ngeen ko xamee rek, dañuy demaat vidéo bi nga xamante ni moom dafa defoon buzz. Vidéo boobu dafa defoon buzz, ndaxte vidéo bi ko Coumba Gawlo Seck di def, Ah, xool vidéo Topp Ma, dellusiwaat fii suñu plateau Top People.
Ci mbëggeel munoo xam la ca biir fi ak duguloo ci mbëggeel ay mbëggeel. Ëpp naat ba ñu bëggante, bés bu ne ma di la gënaloo, sama xol bi yaa ci ne. Ah chéri, bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen naa mu nekkoon vidéo boobu nga xamante ne moom mooy Topp Ma. Vidéo boobu yaar na, ah, nekkoon na, bokkoon na si, bokk na si vidéo Coumba Gawlo Seck yi nga xamante ni def na buzz, ndaxte vidéo bi mu génnee, coow li bari woon na, ah, coow li bari woon na si trop. Te vidéo la boo xamante ni, wala dama naan sax son la boo xamante ni dafa réussir, ndaxte comme ni ma leen koy waxee rek, moom artiste la bi nga xamante ni toujours, ah, ay bindam dafay doy waar. Ah, kon mbokk yi, xarit, gis ngeen tey muy vidéo bi nga xamante ni mooy Topp Ma. Waaye comme ni ma leen ko waxee rek, tey Coumba Gawlo bokk na si artistes yi nga xamante ni tey lu tax ñu gën ko respecté mooy tey disque d'or du n'importe qui moo koy am, du n'importe qui moo koy am. Tey surtout sax mu nekk jigéen, ah, amoon disque d'or, nekk loo xamante ni vraiment bi mu koy andi fii Sénégal, ñëpp dañoo amoon fierté, ñëpp dañoo kontaanoon, ndaxte tey yaar naa tey bu ñuy xool disque d'or ñi nga xamante ne ñoo ko mës a dugal Sénégal, yaar naa Youssou Ndour la ñuy wax, dinañ ni Bidew Bees, dinañ ni Terekunda aussi tamit dinañ ko wax, parce que Terekunda ñoom ñoo fi njëkk a dugal disque d'or, Youssou Ndour ñëw ci, Bidew Bees ñëw ci, Coumba Gawlo Seck aussi tamit ñëw ci. Kon moom dañuy wax moom mooy benn jigéen bi nga xamante ne moo mës a dugal disque d'or fii Sénégal. Kon moom dañ koy ñaanal rek, ah, Yàlla may ko wér ba nga xamante ne dina mën a dellusiwaat ci li nga xamante ne moom mooy ay activité am, ndaxte Sénégal dañ ko soxla. Fans yi aussi tamit namm nañ ko, ndaxte boobu ba léegi boo leen xoolee kenn gisatu ko ci média yi, mi ngi toog jàpp ñàmburam. Mais ñu koy wax rek, ñi ngi ci ginnaawam di ko ñaanal rek Yàlla may ko wér ba mu dellusiwaat fii. Waaye dina wax rek, incha Allah rabbi, démb am na information boo xamante ni mbokk yi waxoon naa ne ko, mooy ban jigéen moo njëkk a formé orchestre fii si Sénégal. Loolu commentaire yooyu ñu ngi koy xaar ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ci internautes yi. Di wax rek bientôt incha Allah dinañ seen biir émission Top People dinañ ci jàll ay information yi nga xamante ni mooy xew fii ci Sénégal. En tout cas may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi, ah, muy Salam, ak ki nga xamante ne moo nekkoon ci son muy Abdou Aziz Ndiaye. Ñoom aussi tamit ma la ñuy jaajëfal bu baax a baax. Waaye mbokk yi, xarit rek, ah, di leen fàttali rek, ah, di leen fàttali rek, demee incha Allah ñi ngi préparé hommage bi nga xamante ni incha Allah bientôt dinañ ko def ci ki nga xamante ni moom mooy le roi du mbalax, muy suñu père Youssou Ndour, ndaxte kooku moom dinañ def ak moom, dinañ def benn émission bu spéciale ci moom, ndaxte yaakaar naa xëy na sax moom 15 minutes wala 20 minutes sax du ci xaj, mais dinañ jéem a fexe ba ci dinañ am ay information yoo xamante ni incha Allah dinañ leen ko andil ci moom. En tout cas ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal internautes yi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel. Question boobu ma leen posé nag, ban jigéen moo njëkk a formé orchestre fii Sénégal? Ku ko trouvé rek dinañ la invité fii suñu plateau, ñu waxtaan ak yow, comprendre, ñu waxtaan ak yow, def ak yow émission. En tout cas ma leen jox dig daje beneen yoon ak seen beneen émission Top People.